Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak Guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu 4 far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor, Mamadou Dia promoteur immobilier. Sponsor ya mu ne ETDR établissement Touba Darou Rahman, King Boisson, Huile Jador, Sen Drapeau, Harmonia, BDF Caro, restaurant Le Calo, Dibiteri Uba, Boisson Énergie King Café, bijouterie Ndiaga El Capo, Général Business. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.
Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëggi seen bopp, ñi caabi fete ginnaaw yàlla na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. En route vers le 16 janvier ci diggante ki nga xam te ne moom mooy Niang Ballo ak Nandi Fall. Tey dañu fekk fii si écurie Grand Yoff, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Coow li bari na ci làmbam ak ki nga xam te ne moom mooy Niang Ballo. Barki Dembo Ndiaye gis nañ nag mu def benn sortie boo xam te ni bari na coow, bari na critique, mais dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet di koy suivre à travers Kewel Info. Du nuyu nag ki nga xam te ne moom mooy Zarko mu lakkale. Zarko xam te ne da nga fi ñëw dina sot suuf, dina la mbéj, ñu ngi koy nuyu boppam bu rëy bii, ñu ngi lay ziar.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di wax 11 000 ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan sama papa Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, tey lañ ko doon ñaanal. Waaw, di sama yaay Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu fekk suñu njëriñ, sonn na si ñun, amuñu fayam, sama yaay boobu ak sama bàjjen ñëpp, ah suñu waa kër, samay doom baay ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Képp ku sant Fall may nuyu naa la, sant la. Di nuyu fi nga ma fekk mi zone 7B bi, Daaru Rahman, Arafat, xaar Yàlla, Cité Millionnaire, La Dior, lépp ah maa ngi leen di bëggee waa xaar Yàlla, Cité Millionnaire, ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu waa équipe bi nga ma fekk, kër si Mor Seck mobile, di nuyu mbëri teg ko ci kaw loxo Zarko mu séddale ma ko ñëpp, booy yëpp ah maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu sama waa koñ, ñoom Faly, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax waaw.
Kii moom sa lan la?
Waaye kii mooy suñu lépp.
Mooy seen laqal.
Mooy suñu lépp.
Nattu bi, nattu.
Mooy écurie bi.
Mooy nattu bi ah.
Waaw, mooy écurie bi, kii mooy Grand Yoff waaw.
Tey ñu fekk ngay entraîné ak Zarko, ndeysaan, mu mel ni comme si c'était que ni rek doole mooy booloo, booloo mooy doole, kon ni ko ñëpp waxee. Nga jëm nag ci journée bu am solo ah, sa diggante ak Niang Ballo, xale boo xamante ni nekk ci yoonam, def ay performance beeg si fi mu egg si tey.
Waaw, Zar moom dañ koy fay, dañ koy gërëm bu baax ah. Depuis fan yii yëpp mi ngi may teg lu metti ba combat am jeexee bi daf ma woo ne ma sama combat jeex na, sa combat moo des, sa combat sama combat la, aw ma fayam quoi. Day ñëw teg ma ay coono, ma nangul ko ko. Xam nga ñu wax ne Grand Yoff ñun benn lañ quoi, ñun doomu Grand Yoff dañoo gëm suñu bopp. Li may wax rek, ñun Grand Yoff rek lañ gëm, gëmuñu leneen lu dul Grand Yoff ah. Ñun fier doomu Grand Yoff, waale waale Yàlla ñun fenn. Grand Yoff rek la ñu gëm, Grand Yoff rek la ñuy topp. Xam nga di nuyu gër mbër yëpp, baari baari di ko félicité ak Zarko. Yenn booy yoo xam ne ñàkk nañ, Yàlla na Yàlla may bu ñu amaatee combat Yàlla may leen victoire quoi. Xam nga di wax nag ñun suñu combat ñun ak Niang Ballo. Niang Ballo du cee si man, man 21 combat la am.
Nga ni du Thiès.
Billaay walaay, le 16 dañuy xam ne du cee si man.
Niang Ballo nekk xale boo xamante ni moom dalay duma, dalay daan ba pare duma la yóbbaale yóbbaale benn.
Fatma Dia, Niang Ballo ñu ma bëree rek man duñu benn.
Ban différence la?
Doomu Grand bi lay bëreel. Te bu jour ba danañ xam ne Grand dafa soxla. Nee naa ko, wax naa ko benn affaire bi deew ndam daa fekk Grand mënu ko gëm nag. Bu neexee Yàlla, dañ koy confirmer.
Niang Ballo, est-ce que xam nga ni ci ay dynamique de victoire rek la toog?
Man fan laa jóge?
Yow ci kii nga jógee, ci Malo Seras.
Ñaara combat la am.
La toog nga ne ñëpp Malo Seras si ay victoire la toog.
Mais yow est-ce que xam nga Niang
Wér nga man bu baax.
Xam nga ko.
Da nga dof bu baax a baax ñoom ñëpp.
Am na fii ay Am na fii kii de moom.
Ma xamul. Kan non, dama la waxuma la fa kii de, dama leen dañoo xamante man ak ñoom ñëpp dama leen xam.
Xale bi dafa saf de.
Dof bii mooy poobar bi nag.
Niang Ballo dafa yebaate may wax mi waxu Zarko, yow yaa ngi lekk pataas bu tàng jër. Jàllagul ngay wax ngay waxu keneen.
Su paree ci sawu mbaam bi la jëm.
Déggoo la comme mi xalaat sawu mbaam bi rek gëmul boom.
Comme mi ngi xalaat sawu mbaam bi gëmul boppam.
Waaw, loolu yi sotee Ñang Baalo ni.
Sawu mbaam bi comme mi ngi koy xalaat la gëmul boppam.
Ngeen koy sot Ñang Baalo nekk booy ngeen bëgg koo sot nii.
Kan moo koy sat?
Si moom moo ciy bokk man.
Waaye yow ban sat?
Fall daa xaj si moom ba ma ci sot man.
Nee naa ñëpp de wuy ma na ma ñëpp xaar.
Kii du wax fii, kii du Waaw.
Gars yi nañ ma ñëpp xaar ma lijjanti ko. Wan Si ay seconde laa koy lijjanti.
Ci lan? Yow Ñang Baalo mën nga koo lijjanti say seconde?
Fatma Dia, le 16 yàggatul. Du maag Ñang Baalo.
Mais yaakaar la.
Du maag Ñang Baalo si làmb.
Mais xam nga gis nga tey combat bi dafa nekk combat boo xam te ne gis naa Ñang sax dafa mel ne légèrement la ko jëlee ah par rapport ak yeneen combat yi, man moo ma jaaxal.
Yaa ngi dégg lu la xam nga Ñang Baalo. Ñang Baalo dafa jël combat bi di wax maa ngi door a bëre ak affaire yu demee noonu quoi. Moo lay wan ne moom dafa réere mbir.
Ci naka?
Man ma bëre ba toll fi mu ne moom dafa jël combat bi mooy premier combat am.
Waaw, parce que dafa jàpp ni ki muy bëre
Man na combat maag moom. Dafa moog damay nelaw ba yandoor. Tëdd xel bu dal ñëw entraînement daj coono ñëw bëre. Jàpp ko daan ko bu neexee Yàlla.
Da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre yow.
Te duma sax ba xalaat ko. Mi ngi wax dama kaa wéef.
Waaw, wéef 100 100.
Bu dee wéef naa ko. Wóor na alxuraan karim Yàlla bu ma fanaan tey.
Mën naa nekk say supporter te doo ko yëg.
Kenn wéefu ko, lijjantiwu ma ko. Ñang Baalo du ma sax seetaan kasetam. Li may seetaan si moom mooy ay mu wax ay détails ma déglu ko. Wala ay seetaan combat am. Lijjantiwu ma ko, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp sañ-sañ te bu jour ba dinaa xam ne loxoom day simeeku.
Loxo bi ba loxo bi day simeeku.
Bu jour ba mu xam ne xam naa ko. Samay booy jaay nañ ma ko bu yàgg te lijjantiwu ma loolu. Waaw.
Mais barki démb dafa am benn sortie boo def. Kenn xameewu ko Nandi Fall, ndax ku xam Nandi Fall macha allah nekk koo xamante ni nit ku correct, koo xamante ni nit ku fédéré. Keroog nga def benn sortie boo xamante ni ñu bari nag dañ koo ñaawlu, bataille psychologique nga doon def.
Kan moo ko ñaawlu? Moom lu ma wax.
Waaw kay.
Da ngay laaj. Moom dafa wax benn wax ma tontu ko, te li ma ko tontu wax naa ko ci biir wax. Dégg naa mu jënd glace. Na yaru, bu yaru ma toj yax bi képp. Dootuma ci Amul bataille de, damaa ko xam.
Bataille psychologique yooyu mooy la.
Man li may wax dëggu la si man. Wala l'essentiel comme nee na moom yedd nañ ko dootu si wax, ma dootuma si wax. Su génnaatee dugg foofu ma toj yax bi.
Ah kon daa wax nga wax jëloo ko rek.
Dafa wax ma wax delloo ko, te bu bisu waxaatee lu mel noonu ma wax lu gën a pire.
Mais daa mel ne moom dafa la atteindre de.
Xale bu réew day moytu mag mu xam.
Mais daa mel ni daa atteindre yow, bàyyi leen seen bataille psychologique.
Waaye yow bataille man.
Bàyyi leen seen bataille.
Ñang Baalo ñoo Ñang Baalo waalo dëkk ma dëkk waalo xamante nañ. Bu
Mais waalo waalo yëpp ay mbokk lañ, moo ma jaaxal. Te yéen waalo waalo war leen.
Non, loolu amul fenn. Man doomu Grand Yoff laa. Grand Yoff laay topp.
Mais xale bi ngay bëreel sens na de.
Fatma Dia boo ma ko waxaatee dama lay song de, wax naa la ko nag.
Xale bi ngay bëreel dafa sens.
Fatma Dia doo dégg yow. Waaye yow ay waay.
Waaye lii lan la? Waaye Zarko kii na
Barke al.
Kon Ñang Baalo sensu.
Waaye Ñang Baalo du Thiès waay ah. Ñang Baalo day dute nii di wut Di wut ay ndimbal ñu mu jógee man jóge naa lu ko gën a xoteeku.
gisoo ci journée yi mu jógee.
Mbaamu xuux bàyyi nële. Seeraas mbaamu xuux mi ngi nële.
Mais moom nee na
Seeraas bi ñun ñooy ko am saw mbaam ñoo la ko may, seeraas bàyyi nële. Doo xool.
Xaaral sa bàyyi sa tuur, Ñang nee na ci yow la jëm si, xaaral sa bopp.
Ñang bu jour ba le 16 la ko lamb de, le 16. La lamb di nangu cuuneem.
Mais yow lan lañ la dee, lan lañ la dee yow?
Deewuñ ma dara lu dul sañ-sañ ma xam ne maag Ñang Baalo dama la waxoon Fatma Dia. Sama place dama koy jëlaat ci làmb. Te bii mooy confirmation bi. Waaw.
Bii mooy confirmation.
Confirmation bi.
Kon jàpp nga ne combat bi di nga bëre di nga xeex.
Waaj nañu lépp.
Ok.
Si lépp bu ko neexee. Ñu bëre lu ko neex. Waaw.
Est-ce que jàppoo ni ba combat bi taxawee li ñu doon wax naan ña nga mën dafa mel ne loolu nga bañ nga bëgg a dindi?
Ña nga mën, waaw, man dama bëgg teggi tuuma.
Ah d'accord.
Waaw, teggi.
Ndax gis nañ sa côté communication Ñang Baalo pour une première fois ni nga ko yabee nii ak dafa mel ni da nga koo xam.
Ña nga gisoo dama entraîné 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 boy soj. Ñang Baalo du maag yow entraîné ma pour yow de. Sama place laa jëlaat ci làmb te buñ saalaa la 16 di woo samay mbokk waala waala sama mbokk waa Grand Yoff, doomu Grand Yoff, kullu doomu Grand Yoff maa ngi lay woo ci jour bi waaw.
Xeex bëre wala bëre xeex?
Lan?
Xeex bëre wala bëre xeex?
Ay bëre dóor nga may xeex bëre. Waaye yow.
Mais Nandi Fall détermination bi nga àndal lan la? Dafa mel ni da ngaa bëgg a dijjantiwaat sa place.
Sama place bii laa koy confirmer bu neexee Yàlla waaw.
Fii daal nga koy confirmer.
Waaw, di gërëmaat staff Grand Yoff mbooloo bi gépp gépp aw ma seen fay ndax combat bi waa Grand Yoff ñoo ma ko gën a bëgg. Xam nga Ñang Baalo dafa wax benn wax ba dugal si waa Grand Yoff. Dafa am lu bëri lu mu yee sama sitit yee ko sitit waa Grand Yoff.
Dafa mel ni waa Ñang dalaa laal.
Non, waa Grand Yoff bëggul ku tuumaal doomu Grand Yoff, boo ko sosalee rek ñu yëg seen bopp. Te deret kuy deretu Grand Yoff di dox sa kaw wax bi dalaa tuuse. Ñoom ñooy ñëw ba si man ne man dandi combat bi di sa combat sama combat fekk man jëloon naa combat bi amee man ñoom ñu gën ko jëlal seen bopp.
Est-ce que nekkul da ngeen bataille psychologique moom day bataille psychologique.
Bataay dafa jàq nga may wax bataay moom dafa jël combat ba mu may jël ak moom xaw ma.
Ah, da nga jàpp ne moom xamu la.
Pape Kambourène. Ñang baal nee na maa ko mag, damay nangu maa ko mag ci làmb. Ëpp ko sañ-sañ ci làmb. Maanaam Pape Kambourène magam la, ñun ñii ñoo bërendoo. Pape Kambourène moom moom mag te ñoo bërendoo. Ma teel a bëre mbapat. Wala 16 yàggatul.
Le 16.
Waaw.
Bëre bëre bëre, xeex xeex bëre.
Pare nañu lépp.
D'accord.
Waaw.
Ñaata minute nga ko may?
Man duma may.
Xale mooy diriger de.
Man Man duma xa xool, duma magum kenn.
Dañ ne xale mooy diriger.
Ma ne la comme dañuy daje.
Ah waaw, moom prib dib lay def.
Dañuy daje maag moom.
Moom prib dib.
Li mu wax bu dee reculé wul. Bu loxo bi simeegul mu daw génn géew bi, dañuy daje. Waaw.
Su daan daje.
Punt bi wure ma jàngal ko bëre. Mooy yéen.
Ñeme ngaa bëre moom.
Waaye yow.
Ñi bëre ñëpp ci bëre la leen daane ah.
Fatma Dia, man ñu ma daan ci bëre, yow kii da leen mën daan. Waaye yéen Fatma Dia maa du maag moom.
Kon adversaire bu mel nii am nga ko, am nga ko.
Wuy ma, maa ngi woo waa Grand.
Xoolal, moom mënuñoo diriger, ah mënu toog bëre bëreem ba pare. Ba pare toog fare bëgg ñoo sonal. Yow mënoo ñoo sonal, yow sa bopp bu rëy.
Professeur Mané day pën presse, yàlla na ko yàlla may ndam. Saliou Mané, ah fa lañ jëm ni léegi léegi samedi. Kooku doomu Grand ba bañ la na de Grand génn jàppale ko. Pama Diop Diop maire Grand maa ngi lay woo, Angel Fall, Daoud Thiam, Gora Sarr, xam nga ma dikke Mbodj, sant naa la gërëm la, maire ndomb jàmm gën, yow da nga may jàppale. Ma dikke Mbodj, yow xam nga ma xam sama père nga. Di nuyu maire soxnaam te maire Fat Sall, xam nga sant naa la gërëm la, ak Doudou Mbodj, xam nga ak seexu yàlla ni yàlla seex benn seex bi yàlla na ko yàlla xaar àjjana. Di nuyu waa Grand bi yëpp, zone 7B bi yëpp, ah di nuyu Ousmane Sarr, Formose Mendy, xam nga Ousmane Sy Getzner, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Combat bi dañ ko soxla, Grand dafa war a confirmer incha allah. Bidéew Grand dafa fenk na gars yi ñëw jàppale mbërum Grand bu neexee yàlla. Lépp dina ñëw.
Sama mbaam.
Lépp. Zarko jox na ma lépp, dinaa ko ñëw wane ko, du maag moom. Confirmation bi laa ñëw def bu neexee yàlla. Di woo waa Mbaan jagle téeméer ñëpp. Mi ngi wax ne man waala waala pire la, amul lu ma ci ragal. Bu waxee sama dëkk ragalu ma ko. Mi ngi wax ay waxu dina bàyyi turam. Góor a ñang xam naa la bu baax.
Xam ne yow kii tamit xale bi daa yóbbu sa fit bi de. Nga topp naan ay góor a ñang nii.
Moom mooy nëbb turam, moom moo nëbb turam, changé ay turam. Fallou kay day ni day gëm man daan ni Fall laa tudd. Ragalu ma ko de, moom laay bëree, gëm sama bopp tax ma bëree ko. Comme nag nga wax man moom laa tudd, ragalu ma ci tus. Waaw, le 16 lépp dana leer bu neexee.
Tamit ragalu ci tus.
Tapet la, mi ngi wut ndimbali.
Maa ko fi nekk.
Fatma Dia boo xefee dama lay yenu de.
Wutul benn ndimbal. Maa ko fi
Turam la doon nëbb, turam la doon nëbb naan Fallou, tudd benn Fallou. Góor a ñang la tudd, ñëpp xam nañ ko.
Lan bàyyi booy bi ngeen koy sot nii. Zarko di wax fii, kii di wax.
Tapet wo tapet moo tax ma wax benn wax mu ruux.
Ruuxul, dañ koo yedd.
Barki yàlla.
Ruuxul ba
Doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mame Balla numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor, Mamadou Dia promoteur immobilier. Sponsor ya moo ne ETDR établissement Touba Darou Rahman, King Boisson, Huile Jador, Sen Drapeau, Harmonia, BDF Caro, restaurant Le Calo, Dibiteri Uba, Boisson Énergie, King Café, bijouterie Ndiaga El Capo, General Business. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.